Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek, mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp dina bàyyi xel ci seen bi Makka TV Asraarul Quran, ñu ngi leen di siyaare, di ñëwaat ak yéen rek comme ni ko baaxoo ci vidéo yi wala ci tegtal yi wala ci sirru yi. Ñu ñëwaat beneen yoon rek, fas yéene indi benn ñaan bu am solo boo xam ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko xamaloon doomam jii di soxna Fatimata Zahra. Mu nekk ñaan gu am solo goo xam ni da ko waxoon ni ko ñaan gi boo ko defee, incha Allahu rabbi, sunu borom dina nangu sa ñaan ak képp ku ko def. Maanaam loo ci ñaan rek, sunu borom subhanahu wa taala da koy nangu, ak képp koo xam ne jaar na ci ñaan gi ñaan sunu borom aajom, nee na sunu borom day nangu aajo boobu. Waaye yemul foofu, nee na boo ko ñaanee kenn du la mën a lor, képp kuy jóg ngir lor la du la mën a lor. Waaye yemul foofu, képp koo xam ne day jabar, nee na du la mën a jàpp. Yemul foofu, nee na ko seytaane dalay sori, seytaane du mën ci yow dara. Nee na tamit sunu borom day wàcc ci yow yërmande. Waaye lépp loo xam ne day lor rek, loolu du la jege, incha Allahu rabbi. Te nee na yemul foofu, sunu borom day ubbi sa buntu wërsëg. Kon defe naa mbokk yi, ñaan gi may bëgg a indi, képp ku ko mën a def rek mën ngoo def, ndax ay njariñ yu bare bare la làmbool moo nekk ci biir. Ca Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko xamaloon soxna Fatimatu Zahra di doomam jooju, mu joxoon ko ko. Kon képp ku bëgg rek tawfeex, ubbeeku, waaye nga am ñaan gu lay mbir mu la yitteel, mën nga koo jaare ci ñaan gi, sunu borom dana nangu ñaan googu. Mu nekk lu am solo lu wér lool, ñu fas yéene jox leen ko li ci la. Bu ko defee mbokk yi, kon ñaan gi jar na bàyyi xel, bind nañ ko waaye it maas nañ ko. Képp ku mën a liir rek, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla di nga daal di mën a liir mbind mi, incha Allah. Waaye teewut dinañ ko liir, incha Allah. Ñaan gi mi ngi commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya Allahu ya a'za maskuri wa aqdamahu xiddaman fi l-izzati wal jabarut. Ya Allahu ya rahim.
Kulli mustarhimin wa mafsain kulli malxoofin. Ya Allahu ya rahim. Kulli asinin yasqo bassahu wa usnahu ilayhi. Ya Allahu ya xayra man tuliba almaxruufu minhu wa asrau ixtaan. Ya Allahu ya man taxaafu almalaikatul mutawaqqadatu bi nuuri minhu.
As'aluka bi asma'i allati yad'uka biha xamalatu xarsika wa min xawla xarsika yusabbixuuna biha safaxatan min xawfi xasaabika Wa bil asmaa allati yad'uka biha Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu ila ajabtani wa kasafta ya ilahi kurbati wa satarta sunubi. Yaa man yamuru bi sayxati fi xalqihi fa isaa hum bi saahirati.
As'aluka bi salika ismu lasi tuhyi bihi bil izam wa hiya ramimu an tuhyi qalbi wa tasrax sadri wa tuslih sa'ni.
Yaa man xassa nafsahu bil baqaa'i wa xalaqa li bariyatihi al mawta wal qayaata, yaa man fi'luhu xawlu wa xawluhu amru wa amruhu maadin ala ma yashaa'u. Wa as'aluka bi ismika allasi dacaaka bihi xaliluka xiina alqiya fi naari fastajabta lahu wa qulta ya naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Wa bil ismi allasi dacaaka bihi Muusa min jaanibi tuuri al ayman fastajabta lahu duhaahu. Wa bi ismi allasi kasafta bihi an Ayuba durra wa tubta ala Daawuda wa saxarta li Sulaymana ariixa tajri bi amri wa shayatina wa alamtahu mantiqa tayri. Wa as'aluka bi ismika allasi wa bi ismi allasi wahabta li Sakariya Yahya wa xalaqta bihi Isa min ruuxil qudus min xayri abin. Wa bi ismi allasi xalaqta bihi al-arsha wal kursiya.
Wa bi ismi allasi xalaqta bihi rawxaniyanna wa bil ismi allasi xalaqta bihi al jinna wal insa wa bil ismi allasi xalaqta bihi jamia al xalqi wa jamia ma aradta min shay'in wa bi ismi allasi qadarta bihi ala kulli shay'in. As'aluka bi hazihi al asma'i lama axtaytani zu'li wa adayta biha xawaaiji.
Taskuru xaajatuka. Bu ko defee mbokk yi, boo waxee ba àgg ci wa xaddate biha xawaaiji, da ngay tudd sa aajo bi nga am, bi nga bëgg suñu borom subhanahu wa taala fajal la ko, wala li nga bëgg suñu borom subhanahu wa taala defal la ko. Incha allahu rabbi, nga daal di wax sa aajo, daal di tifli ci kàttanu Yàlla. Lépp loo ci ñaan, suñu borom subhanahu wa taala dana nangu ñaan googule. Mu nekk lu am solo, lu wér lool. Ñu joxoon leen ko, di wax rek ngeen di wëy di abonné wu, waaye di partager vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp man di si jot, di ci jariñu incha allah. Di wax ne am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg, ubbeeku. Ko yittoo rek mën nga daal di woote ci numéro boobu. Bu ko defee incha allah di nga mën a am ci téere yi ak PDF yi, waaye ak jaaro yi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kii yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ne seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Boo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha allah. Jërë ngeen jëf.